Mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy wéye di saxoog lii di seen programme mu Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique kumpa gi, di ko dooree nag ak xibaar bi nga xam ni ki tey ci bëccëg gi site internet yu bari jël nañ ko di ko wasaare, jëme ko ci ki nga xam ni mooy mbër mi di Balla Gaye 2. Lañ ca doon xam ne nag mooy kii di le Lion de Guédiawaye dafa feebar ba ñu yóbbu ko hôpital. Gannaaw ba xibaar ba jubee nag, ñii di jegeñaale yi ak fans yi amoon nañu tiitaange ak jaaxle jëme ko ci ki nga xam ni mooy seen mbër. Waaye ay waxtu yu néew, kii di Balla Gaye 2 daal di génn def ab sortie jaarale ko si suñu nattaangoo yi nga xam ni ñooy waa Lutte TV. Lam fa xamle nag mooy moom bi mu ko yëgee sax mbir mi daf ko jaaxal. Ma ngi fay wax nag ni jamono yi li ko soxal mooy ay entraînement am ngir waajal combat bi nga xam ni moo fas yéenee dox digganteem ak kii di B52 di Bombardier bu Mbour. Bañ ko laajee nag ci li nga xam ni mooy ñàkk teew ci ngéntal ki nga xam ni mooy doomu ndeyam di Lac de Guiers 2, lam ca xam ne nag mooy borom xel yu ñaaw yi bay boo ñu rigal te xam ni nit ku nekk day am teq-teq digganteem ak Lac 2, dara dara lu ñaaw amu ci. Lam ca xam ne nag mooy kii di Jatu xam na moom xam na di Lac de Guiers 2, ba tax na rek mi nga xamal nit ñi digganteem ak Lac de Guiers 2 tey la gën a tax te tey la Waalo gën a aay, te ñi nga xam ni ñoo ciy fexe di ci xalaat lu ñaaw nañu xam ni loolu du mës a am. Kon nag mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci seen site préféré Infos Rewmi, jàpp leen ni xabaar yooyu nga xam ni wala rumeur yooyu nga xam ni moom lañ doon dëgmal di ko dëgtal ñi nga xam ni ñooy mbokk yi ni Balla Gaye 2 dafa feebar, loolu yëpp dara amu ci, ay waxi neen la.